Léegi jigéen suur góor.
Waaw, jigéen dina suur góor. Mais góor it dina suur jigéen.
Waaw waaw waaw. Waaw waaw, am na am na.
Waaw papa, li suurloo góor ci jigéen?
Liy suurloo góor ci jigéen. Benn bi daf maa dal, benn bi dal Cheikh Sarr.
Ah.
Waaw, moo tax suy wax nay contrôler.
Ah.
J'ai pas froid aux yeux.
Waay waay.
Te sama dëgg lay wax.
Dëgg la.
Tentative d'assassinat ou divulgation de secret.
Waaw.
Cheikh Sarr moo wax barki démb de, mu ne Bougane xamoo ki nga jox oto. Célibataire la. Damaa suur Cheikh Sarr, damaa suur jigéen, dama ko suur.
Ah mu ah loolu man j'avais pas compris.
Tentative d'assassinat wala divulgation de secret moom moo war a tax nit war a ëlbatiku suur jigéen.
Comprendre ma woon li père di wax yëpp.
Man benn bi man ba ma dalee man dama accepté pour de bon ma suur jigéen.
Waaw, sip moo bon. Da nga ko sip. Xam nga boo bañee mën nga bëgg, waaye boo sibee doo.
Pour de bon ma sib jigéen.
Waaw, dëgg la.
Mais yow bi la benn bi dalee, yow yaa ngi dund ak keneen.
88 628 89 90.
Nga ne Bougane xamul ki mu jox oto.
Dañuy jël ñaar rek daal di tëj dem ba beneen yoon incha allah.
Ah, nga ne Bougane xamul ki mu jox oto.
88 628 89 90.
Loolu de moo indi sama célibataire.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Mais dañ lay may da nga fàtte ne Ndella Madior dañ la koy waaj a jox sama yaay.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ndeela ko baax la de.
Waaw.
Maaleykum salaam. Sofia, na nga def?
Sëñ bi noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ko baax.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waa di rafet bi.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Man nag maa ngi di woowee ba Japon.
Yaa ngi Gabon.
Libreville wala
Japon, Japon.
Ah, Japon.
Japon actuellement ñun ñu ngi ci 10 heures du matin, ah ñu ngi ci jeudi 10 heures du matin.
Yéen a ngi ci 6 heures du matin.
10 heures, 10 heures du matin. Weer jant baa ngi nii kay tàng jër.
Ah, 10 heures du matin. Kon yéen a ngi ndekki toog jàpp gis-gis, yéen a ngi ci jàmm de.
Waaw, ñun ñoo ngi ndekki, ñoo leen rawee 9 heures de temps quoi.
C'est très bien, c'est très bien.
Waaw, seen émission nag yàgg naa bëgg a woote, mais xam nga heure yee bokkul, moo tax tey damaa jaayante teel a yeewu nag.
C'est vrai.
Ndeysaan, ndeysaan, Japon.
Waaw, parce que foofu yéen ci guddi, ñun ñu ngi ci bëccëg daal. Waaw, man dama bëggoon intervenir ci thème bi rek.
Jërëjëf.
Waaw, parce que dafa am lu.
Allo, ah, dafa sori réseau la. Allo. Waaw, mi ngi ñëw.
Ayca dem nañu jël keneen di nuyu waa Japon bu baax a baax, waa Chine, waa Allemagne, Belgique, États-Unis, ñu ngi ñuy seetaanee fu ne, on reçoit tous vos messages.
Waa Japon, waa États-Unis, États-Unis, waa Suède, waa Suisse,
Merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax. Waa Suisse aussi,
Nañu seetaan États-Unis.
waa États-Unis ñu ngi ñuy seetaan bu
waa États-Unis,
Waay waay.
baax a baax, waa Canada, Belgique, waa Columbus, Ohio, waa ñu ngi ñuy seetaan bu baax a baax.
waa Columbus, waa Ohio, waa Ohio. Ñu ngi may woo rek moom koy su soobee Yàlla su yëf yi kiwee barke borom Tuubaa dinaa ñëw.
Ayca kontaan naa.
Ndeysaan, waa Columbus, Ohio.
Foo jëm?
Ah, damay dem
Fooy dem?
Columbus, Ohio.
États-Unis.
États-Unis, waaw.
Waa Suisse aussi nee na naa ñëw.
Boo demee nuyul ma Kaja Sow Kiné Sow.
Waa nañ jël keneen ñu tëj dem ba beneen yoon.
Ndeysaan,
Billaay
Salaamaaleykum.
ndeysaan, ay Atlanta, ndeysaan.
voilà. Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ak ñu ma bëgg.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi noo def?
Soxna si. Ñu ngi sant xam.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Ndeysaan, dama leen a yërëm.
Waaw, la Alioune Badara, maa ngi woote depuis Belgique. Waaw, dañ doon woote pour participer.
Pardon?
Man la Alioune Badara, maa ngi woote depuis Belgique.
Ndeysaan, waaw, Alioune Badara.
Alioune Badara, yaa ngi Belgique. D'accord, d'accord, ñu ngi lay déglu Alioune Badara.
Waaw. Waaw, seen thème bi li ci am dafa bëri loolu. Ñu ngi siyaar ñi ci plateau bi yëpp.
Jërëjëf Alioune Badara, jërëjëf.
Njël ziar.
Di leen jaajëfal tamit ci waxtaan wi ngeen di wax, ndaxte dina dellusiwaat, xëy na dellusiwaat xel yi, ndax jamono ji ñun tollu Sénégal tumuranke na loolu ci ay valeur.
Jërëjëf.
Amatu.
Ndax buñ demee ba nga xam ni
Oh, c'est dommage.
allo,
Alioune Badara.
Waa yow rek la ñuy déglu.
Alioune.
waaw, ndax buñ demee ba nga xamante ni maanaam ki ñàkk ki gën a mën a defi ñaawteef, maanaam moom la ñu gën a mën a favoriser, wala bokk gën ko war a mën a jox gëdd ci réew mi ba ñu ko fay ràññee.
Dooleel ko.
Loolu noonu maanaam dafay wane ni que ni ñàkk la mu fay jëriñ est-ce que bëreeti na. Ndaxte bu ñu xoolee ci ñi ngànk réew mi, bu fekkee ni ñenn ñi luubal day tax ñooñu ñu mën leen a nawloo. Ñi nga xamante ni nag ñoom seen ñaq la ñu féetewoo, dañ leen a tuutal liñ doon mooy maneebar bi, maçon bi ak ñoom seen. Kon loolu noonu lépp dafay am impact social boo xamante ni day tax maanaam koom-koom day jël sax maanaam day jël palaasu diine rek ci xol yi. Xam nga, donc àdduna biñ toll day gën soxna yi dellusiwaat seen xel, góor yàlla dellusiwaat tamit seen xel.
Dëgg la.
Ngir ñu xam ni que ni àdduna bi ñu toll, lenn rek moo wóor, mooy am gore, ñàkk gore. Kuy sëy sëyal te Yàlla tax, kuy tànn nit tànnal nit te Yàlla tax. Jéem a xool lu ngeen gungente ci àddina bi, ndax alal fajut dee, gàcce rek lay faj. Te tamit ay jiili moom mooy ki ñu yar ba ko seen samedi denc 2000 la yoroon, te ba mu ko ci jëndalee càngaay dafa dese weccit.
Waaw, dëgg la.
Kon loolu noonu mat naa bàyyi xam ni que ni choix yi soxna yi di def ngir am borom kër, nañ ko def mu nekk choix boo xamante ni choix la boo xamante ni dañ koy def pour ci Yàlla. Góor Yàlla yi tamit bu ñuy dem tamit bay wut xaalis, bay wut soxna, bu ñu jël xaalis def ko ngànnaay ngir war cee mën a jam seen ay rakk ak seen ay mag. Loolu rek moo ci nekkoon sama gis-gis ak sama participation ci
D'accord, kontaan nañu
Jërëjëf Alioune Badara,
émission bi.
bu baax a baax. Moom moo doonoon téléspectateur bi mujj bi ñuy jël tey ci mercredi bi papa.
jërëjëf. Jële keneen Sophie, kenn rek dimbali ma rek.
Dañuy dem ba dimanche rek papa.
Dañuy dem dimanche, waaw.
Man dama leen a yërëm ndax léegi jële kenn.
Maximum.
Waaw, dafa am ku des, dafa am ku des.
Extérieur fi ne nelaw wunu de ndax confinement bi.
Yaa xam nga
Ayca,
Ba confinement bi waa léegi jële kenn, waa léegi jële kenn, léegi waa jële kenn rek.
yaay dañ koo sonal génne ko ci guddi gi. Ñu jël kenn, neexal ma ma jël kenn.
Waa dimbali ma rek ci barke borom Touba, na kenn dugg rek, dama leen a yërëm ndax confinement doon wéet. Billaay doon wéet.
dañu bëgg ñu waxtaanal waa États-Unis ngi seetaan, waa ñëpp ngi seetaan.
Waaw, waa États-Unis ndeysaan, waa Suisse, ah, waaw, waa Madagascar, waa Île des Seychelles.
Te yaay sax dañ laa namoon. Xale yi dañ laa namoon. Salaamaaleykum. Jox ma kii rek maam Sidi, dimbali leen ma, jox leen ma ko rek.
Wallaay nelaw, wallaay nelaw
Salaamaaleykum.
Aleykum asalaam.
ndeysaan.
Sëñ bi noo def?
Waaw, na ngeen def, dégguma leen baax de.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Allo.
Allo oui.
Ça va Sofia, na ngeen def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va, maa ngi nuyu Prosper, di nuyu Père Bongo.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, di nuyu Sophie tamit, Sophie Rasta di ko nuyu.
Sophie Gueye, waaw.
Waaw, di rafetlu bu baax seen thème bi ak Prosper ak Père Bongone.
Ndeysaan. Allo.
Waaw, ñoom moom thème bi moom xam naa ne ñoom ñaar ku comprendre seen thème bi toujours Père Bongone Prosper da ngay foog ni dañuy reyante, fekk thème bi sens thème bi yëpp seen loxo la nekk. Comprendre c'est que li ma ciy wax tuuti rek dafa barewul.
Ndeysaan.
C'est que loo gis ci àdduna bi rek ngor moo ko lal.
Ngor.
Dëgg la.
Waaw, loo gis ci àdduna bi ngor moo ko lal. Parce que ànd moom na bu fa ngor jiitoo rek foog naa dara mënu ko yàqu.
Ak ka jaf. Waaye léegi dërëm bi yàq na ngor.
Parce que nit ci boppam xëy na yor lu dul jeex. Ëllëg Yàlla xañ ko lépp.
Waaw waaw.
Gis nit koo xam ne commencé na yorul dara, dem ba ci biir Yàlla jox ko àdduna ak li ci biir. Moo tax lépp loo gis ci àdduna rek bu fa ngor jiitoo foog naa relation boobu après mën na yàgg ci lépp nag. C'est que Prosper day wax toujours benn wax boo xam ni peut-être fi ko gars yi di déggee ak fi muy waxee du doon benn. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, allo, ñu ngi lay dégg.
Parce que Prosper toujours dafay wax ci sens boo xam ni sens ci jamono bi nu léegi lay wax.
Waaw, dëgg la.
Sens ci jamono bi nu toll léegi foofu lay waxee toujours moom Prosper. Te après xam naa dégg-dégg boobu ñu bari après xamuñu du comprendre fi muy waxee.
Waaw. Pros xam nañ fu muy waxee wallaay. Allo, ndeysaan dem na.
Ayca papa dem na, mooy ki mujj nag ci émission tey bi.
Ndeysaan. Wallaay sun ma bàyyi woon ma takk tulki.
Dimanche bu ñu ñëwee ñu continuer papa.
Mu ne balaa moo bàyyi juróom dugg ne père li nga wax laa d'accord mu doog a bàyyi.
Àdduna mu solo. Mu kontaan.
Wallaay soo toogee kii dugg man lay àndal.
Ñibbee victoire.
Mooy yow.
Léegi waaye
Kii dugg léegi dimbali ma Bakary, dugalal ma kenn.
léegi dañu dul
Dugalal ma kenn Bakary, négal rek négal, dama koy won, dama koy confirmer ne barke borom Tuubaa man nañu bëgg.
mais yow li ñu bëgg gis-gis loolu moom am na gis-gis Père Mangone gis-gis.
Dugalal ma kenn, indil ma kii.
Papa nag napp nga ñu de.
Non non, napp ma leen, man mën naa dem ba suba.
Non, Père Mangone gis, yow yaay gis-gis.
Dugalal ma kenn. Allo allo. Bakary Banora, dimbali ma, yow ci man nga far.
Serveur bi dañ koo fay.
Ñi faral yow yëpp tëdd nañ.
Kan moo ko fay? Maam Sidi, dimbali ma ngir Yàlla. Allo, dimbali ma, dugalal ma kenn.
Waaw, léegi jeex
Papa vidé nañ ko.
Du bàyyi.
na, léegi bàyyi ñu tàggoo nag, bàyyi ñu tàggoo.
Ah
Père Mangone, ëllëg, waaw,
Mais bàyyi ma bàyyi xale yi tàggoo après mu mujjee leen.
non, maam Sidi, dimbali ma rek ma dugal kenn.
Ayca.
ëllëg,
Waaw papa, en attendant keneen di dugg, bàyyi ñu tàggoo comme ça fin bi ñu jox la kenn.
waaw.
Dama leen a yërëm billaahi wallaahi, ñu nga ca àll ba.
D'accord, mais ñu bëri déconfiné nañ de papa.
Ah.
Ñëpp dañuy liggéey te
Ñëwal.
Fi may tëjee mooy question bi nga posé, ndaxam sëy dina yàgg bu fekkee alal da koo lal.
waaw.
La question que nit ñi dañu war a posé wu mooy ndax le paraître extérieur moo la gënal la paix intérieure. Mooy seeg doomu aadama ngir nit ñi gis ne am nga lu ne gàññ, que yow nga bégte boo xamante ni ci sa biir xol la. Loolu moom mooy première question bi nga xam ne moom laay posé.
Amul benn sëy boo xam ne war da koo lal yaay muy jëm kanam. Bëri na ci jigéen yoo xamante ni dañoo wor nit pour dem sëy ak borom alal. Ki nga xamante ni dañoo bëgganteeg moom bu yàgg, war ko dem sëy ak borom alal.
Am na man
Donc sëy boobu war a ko lal du yàgg.
du yàgg.
Ak lan sëyu intérêt, te fu intérêt nekk dëgg nekku fa. Bëri na nag ay ex cas sociaux yoo xam ne duñu ànd ak tey ay cas sociaux, wala duñu nangu seeni doom te sëy ak ay cas sociaux, te ñoom ci ñàkk la ñu tàmbalee balaa ñoo am alal. Ku ci ne war ngay fàttaliku si sa démb, ndax démb boobu dangaa ñàkkoon ba xëy am, ba tax ki ñàkk tey mënoo ko nangul ab ñàkkam.
D'accord.
Ñu bàyyi xel tamit ci bi ñuy wax mariage, ne doom bu amul dara sax parfois nga may ko jabar, mooy foo bu bëri bi ñu gis tey. Suñu naree foo, bàyyi leen ñu sëy. Au moins loolu farata la ñu nekk ci. Certes conditions yi ñu war a remplir baax na, mais ça serait bien. Ma tëj rek ni bëri na jigéen yoo xam ne tey ñoo defar ay góor Safia. Alal du faj dee, gàcce lay faj. Te bëri na ñoo xam ne seen alal dina leen a dugal safara. Ci lan? Ci niñ leen ko joxee. Ñu ngi ciy foo, ñu ngi ciy yor ay xale jigéen, ñu ngi ciy def lu nekk di pervertir société bi. Te seen alal boobu ñu yor mënoon nañ ci jaamu Yàlla, mënoon nañu ci jàppale nit ñi, mënoon nañu ci def leneen. Donc bëri na ci société bi ñoo xamante ni mën nañ ne seen alal moo leen di lakk ëllëg. Te nit du lekk lu dul wërsëgam. En tout cas boo koy uti ji feneen te du sa bos, ala kulli haal di nga ko gis. Nit du lekk lu dul wërsëgam.
Jaajëf Sophie, merci beaucoup. Marina.
Waaw, comme fii Sophie daanalee rek, yaakaar naa ni foofu la ñu war a tëjee ñun ñëpp, ah, muy que àdduna tey ji kenn ku ci nekk ak sa wërsëg. Bu Yàlla di maye day joxe, wante yemaluwul, kenn ku ci nekk ak part bi mu la jox. Waaye tamit mag ñi daan nañu wax naan ñun ndaw ñu jigéen ñi, jigéen da ngay rëy bët. Loolu yaay yi ñoo ko def ci ñun. Donc tey mënoo nekk xale bu jigéen nga toll ci sëy, war a mën a sëy, demaat di sëyee koo xamante ne yow yaa ko tane, wala dem dugg ci sëy boo xam ne da ngay sonal say wayjur ëllëg ba lépp lu la war sa biir néegu sëy ñoom ñoo la koy defal. Je pense que ni waajur bu ci nekk doo loo yar yar sa doom doo ko dicté ci yoon boobu noonu. Donc ñu bàyyiwaat xel ni sëy certes du alal, amour la ñuy jiital, waaye tamit alal bonus la ci biir sëy. Ndax tey jii da ngay gis ñoo xamante ne ku ne da leen di ñee. Bari na Sénégal relation yoo xamante ne amour la ñu jiital, alal ñëw fekk si leen, wala amour la ñu jiital fekk fa alal bi, tey ñu ngi taxaw ñu leen di ñee ci fépp. Kon loolu lu am solo la. Donc alal kenn jiitalu ko, mais dafa bokk ci biir sëy. Loolu laa amoon li may wax. Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan Marina ci Sen TV. Père, di la nuyu bu baax, te sama jëkkër ji wootewul, xam naa moom nga doon xaar.
Dina ma woo.
Mais dina la woo.
Barke borom Tuubaa, su ma woowee billaahi dinaa ko ne loo ma jox ma may la soxna.
Merci beaucoup à tous.
D'accord.
Dégg nga.
Aïcha, yaa booy kontaanoon nañu
Billaahi wallaahi dina la
Merci beaucoup à tous.
bu baax ci recevoir la ci
woo.
Maa gën a kontaan, maa gën a kontaan.
émission bi. On espère di fi ñëw ñëwaat fi ñëw ñëwaat fi incha allah.
Nene nene fii sa kër la de, fii sa kër la nene.
Je le souhaite. Vraiment, jeex na, je le souhaite. Fi mu ne nii man xam nga yaa ma indi parce que da ngeen di wax gis-gis, mais gis-gis yow la, yaa am buzz bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Barke sëñ
Mooy étoile bi de.
Non yow ñoo depuis RTS man ak yow ñoom Clarisse Sambou, Marie Claire Sène, Adama Dieye laa la doon wax.
Babacar Sy Malick. Waaw waaw, ñëpp kay. Waaw, dëgg, Adama Dieye bu Ndar moo tax man la Ndar la jóge, ma nga woon RTS bu Saint-Louis ñëw fii.
Adama Dieye laa la doon wax. Waaw, Adama Dieye. Waaw, Adama Dieye, ñoom Aïda Diop Demba Thioro, waaw ñoom Masek Gassama
Dëgg la, dëgg la, wallaay def ñoom Khady Diop ndeysaan ñëpp.
Ah papa, mayam neex tamit
ndeysaan.
Waaw waaw, waaw, man di ko def.
mu fàttaliku nag, nga fàttaliku yëpp bàyyi Prosper dara.
Xam nga comme yëf yi dafa neex te nee nañu lu neex du doy.
Yaa da nga daan toog di ñu seetaan sa saal.
Ndeysaan.
Barke yonent bi sama kaw la laay toog leen seetaan ba saa yu ngeen pare chaque jour.
Ah billaahi ndeysaan ndeysaan. Kii dafa baax nene ak a baax.
Léeg-léeg bu ñu nee ni ma ni kii yow Prosper mu noonu bàyyi paa bi wax ni ma leen ki ngay wax ak kan la, ma leen kii du bàyyi paa bi waaye kii yabaate na trop waay
Prosper. Léegi
Waaw yabaate na
waay yëpp ah
naa sa néeg ngay toog ñu xuloo
non ak a ñoo
ne
waaw.
réew léegi ak ki nekk Amérique
Prosper mi yabaate na trop waay. Bu ñu nee Sophia ma leen di xool ma Sophia, xool ni mu tuutee, xale bu ndaw bu toll ni gàddu li mu gàddu war toppatoo boppam, amul jot naan social, tukki naa dem naa fi dem fi, ah mais kii du toog, ah Sophia mi xale bu ndaw du lijjanti boppam, ah Sophie mi fu ma toll sama kaw lal mujj gi nag ñun ni ma yow xanaa yaa moom gis-gis, ma leen waa ci ngay toog et puis
Sophie Gueye waaw ak a sob kii nag non ci nga ci
Seen yëf la, yéen a ko moom.
boo toogee da ngay gis lu bare.
gis-gis nga waaw.
Damay pare waa Luxembourg yi aussi sama doom ñoom Laurent, DJ Laurent, jabaram Binta, ah ñoom Ndungu, ñoom Marie Madeleine sama waa kër yi, ñoom Sophie Tall, wax dëgg Yàlla. Ay tey bu ma tuddul Ibrahima fu ma jëm, Ibrahima Tall, Seydou Nourou Tall, wax dëgg Yàlla sama doom, sama sëriñ, samay xarit, samay doom, samay xarit lañu.
Samay xarit la ñu jeena ba taal mi ngi fi, madame Dieng, jëkkëram baax trop, macha Allah. Xam naa bu ma la waxee jeng jengu waa Jolof yi di nga leen xam, ndax fa la bokk.
Bu baax a baax gemee ci Jolof.
Wallaay ndeysaan.
Yaay avancé la.
Wallaay de, ba yëngal ko dugg France, dem Lux, bu ma jógee Luxembourg damay dugg France. Sama doom yi foofu maa ngi ñoom Khady, ñoom Sala, maa ngi nuyu ñëpp. Mënuma lim te ku lim da ngay juum. Te man xale yi ma bëgg, ma bëgg leen. Dama yaayu xale et puis je vais te dire, xale yi pas mal, xale yaa ngi fi, bari na ñoo xam ne ñu ngi ci seen néegi sëy, dañuy wax ak man, may wax ak ñoom. Ndaxte Yàlla daf ni xëy na dama teel sëy di xaleel, sëy naa ca démb, nekk ci tey ji, te tam di conseil xale yi pour ëllëg. Jëkkër du moroom, jëkkër sang la. Te nag wax naa leen, wax leen lu xaalis lal.